Xanaa xamoo booy liggéey sallallahu ala Muhammad yaa waduudu 666, adat bu doy waar bi. Maanaam boo dee jigéen, ay góori kilifa ñooy wax ak yow, góor ñoo xam ne Yàlla bu lay may boroom kër dana la may ku gëm Yàlla, ku am xaalis lool, wallahi ku rafet lool. Loolu nag secret waduudu la ak secret sallallahu ala Muhammad 666. Kooku moom alal, wërsëg, njaboot, lépp a nekk ci 666. Moo tax góor gi nga xam dafa bëgg jabar joo xam ne ni ñépp koy dégg, nga jabaru kilifa, jabar gu am dara, dee liggéey sallallahu ala Muhammad yaa wadoodu 666. Da ngay def 6, def 60, def 600, muy ñetti yooyu 666. Toujours nag dee leen faral di saraxee lu mel ne ay soow ak caagare ak soow. Waaw, baax na kuy liggéey salaatu ala nabi di ko génne di ko saraxee ci barke Yenente bi.